Asalaamaaleykum bokki taalibe yi, jot nañu ndigal ci Cheikh Mahamadul Muntaxa mi Serigne Touba, yàlla na fi yàgg te wér. Ñëw nag ca sëñ Bachirou Anta Dieng ma nga xam ne mooy maam Thierno Birahim, moo wuf njabootu Thierno gi kenn jooyut. Ñëw ca taawam ba, doomam ja, sëñ Moussa Absa, mooy sëñ Modou Awa Balla. Waaye nag ñëw nag ci jëwriñi kër gi, ki nga xam ni sëñ Cheikh Awa Balla bi muy dem moom la bataleel Daaru Marnaan. Kooku mooy kan? Mooy sëriñ maam Thierno Mbakke moom sëñ Cheikh Awa Balla. Bisub sunu jàmbaar ji ñëw na, ki kenn dul fàtte, defaasub yoon wi, sagub yoon wi, jàmbaari Serigne Touba, jàmbaari Thierno Birahim, jàmbaari Cheikh Awa Balla. Sëñ maam Thierno ak rakkam ya, sëñ Atiix, sëñ Modou Mahfous ak njabootu Baay Cheikh Awa Balla yëpp ñii toog, ñàkkuñu sëñ Maxtaar ndax sëñ maam Thierno ngi fi, waaye doomam ju gore jaa ngi nii, kii ko wuutu mat ko sëkk, ànd ak rakkam wuutu sëñ Maxtaar. Tey mu toog ci lal bii di sëñ Modou Maxtaar, kooku mooy sëñ Xalil Mbakke, fekk goog rakkam sëñ Sidi Mbakke mu sëñ Modou Maxtaar ak njabootu sëñ Modou Maxtaar, rakkam yëpp a ngi nii, góor ak jigéen ñëpp a àndandoo ngir màggal seen baay.
Ñi ngi leen di jottali ay kaddu yu jóge ci sëriñ Maam Thierno Mbacké, xalifa sëriñ Cheikh Awa Balla ci Darou Marnane. Sëriñ bi dafa wax ne mi ngi woo mboolem jullit ak mboolem taalibe yi ci bisu sëñ Modou Makhtar bii nga xam ne ñu ngi ko jàpp ajjuma le 3 décembre incha Allah. Képp koo xam ne ci ndigalam nga ne, mi ngi lay soññ ci bis bi te di la xamal ne gannaaw bi itam liggéey bi nga xam ne sëñ Xalil mi sumb na ko ak njabootu sëñ Modou Makhtar gépp di defar barab ba, ab liggéeyu boppam la. Kon nag ñu ci soññi ñëpp.
Ñu ngi ci soññ góor ak jigéen, di ci soññ mag, di ci soññ ndaw, bokk di soññ bokk jullit yëpp ak président daayira yi ci biir réew mi ak bitim réew. Waaye ñu ngi soññ fédération sëñ Cheikh Awa Balla bu nekk te Ousseynou Gueye jiite ko ak Thierno Diop diin, ñoom ñoo fa nekk ak mboolem bokk taalibe ya fa nekk ci biir réew mi. Ñu ngi soññi fu fi ab taalibe nekk ci biir daayira, fu fi ab taalibe nekk te bokkoo ci daayira te yaakaar sëñ Mourou Muxtaar, ñu ngi lay soññ ci ndigal sëñ Xalil, waaye ñu ngi lay soññ ci ndigal sëñ Maam Thierno. Waaye ñu xam ne ñaan du doy, ndax jamono yonent bi sallallahu taala alayhi ba léegi ñu ngi koy ñaanal. Fas yéene bu ñu eggee le 3 décembre ñu dugal yokk sëñ Mourou Muxtaar ak ñaan, dugal ko ci ñaan, ndax ñaan du doy. Fas yéene fonk alxuraan nan ko fonk wala nu ko raw, fas yéene fonk xasaayid nan ko fonke woon ak nu ko raw. Yàlla nañ ci dugg ak bisimilahi rahmaani rahim, weesu koog alhamdulilahi rabbil alamin. Noo ngi soññ mbootaayu jigéen ñëpp, di soññ soxna yëpp. Jërëjëf.
Buntu kër yi sëñ Modou Makhtar Mbacké yëpp, fu ñu mën a nekk ci réew mi ak bitim réew, ñu ngi leen di fàttali bisu màggul sëñ Modou Makhtar, tàmbalee ko ca Daaru Manaan goog sëñ Cheikh Awa Balla, dayra yi nga xam ne ñu fa féete, ba ca dayra yi nga xam ne ñoo féete Mbakol ba Pire ba Bambey ba Njaareem ba Touba ba Daarul Moxti ak mboolem foo xam ne ab taalibe nekk na fa te aju ci buntu kër sëñ Modou Makhtar yi, ñu ngi leen di fàttali bisu sëñ Modou Makhtar, 3 fan ci weeru décembre. Sëriñ bi nee na bàyyiwul kenn, bàyyiwul fenn, dayra yi ak fédération yi ak fu mbooloo nekk, ñu ngi séntu ñëpp ca Daaru Manaan 3 fan ci décembre.
Sëñ Modou Makhtar daa waajaloon bis bii, waajaloon sëñ Sidi, sëñ Xalil. Soo gisee lu bari mu daan yónni ay doomam di maam Thierno, sëñ Mafoos, sëñ Sidi ak ñooñu ñëpp, daa xamoon ni booba day waajal bis bii, xam ne sëñ Xalil dana toog fii te ñoo ko war a liggéeyal. Kon ñu ngi soññ ci turu sëñ Xalil, di toll ci sa soññ taalibe yi ci turu sëñ Sidi Mbakke mam Makhtar, di jëwriñ ñëpp. Ñun ñëpp sëñ Xalil mooy suñu sëriñ, waaye ñun ñëpp sëñ Sidi mii toog mooy suñu jëwriñ. Fu fi ab taalibe nekk, ñu ngi lay soññ ci bis bi, nan ci tàmbaleeg bisimilah, eggale ko alhamdulilah.
Ñu ngi leen di nuyu te di leen fàttali ci ndigalul sun kilifa di sëriñ Xalil Mbàkke, di leen xamal ne bis bii bis bu sëriñ bi fonk la woon, bis bu mu yàgg a taxawee la woon, bis bu ko Sénégal gépp daan wuy si la woon. Kon nag noonu mu ko daan wootee rek, ak noonu mu ko daan soññee, ak noonu mu bëggee woon ñëpp ñëwal ko ci, noonu rek la ñuy wéyal ba tey. Kon ñu ngi ci soññi mboolem koo xam ne taalibe nga, di ci soññi njabootam gu jigéen gi ñëpp, ne ñëpp xam ne bis bii sëriñ bi daf ci daan màggalal waajuróomu jigéen. Ca déwén sa sëñ Cheikh Awa Balla dem àjjana, mu boole leen ñoom ñaar. Tey jii nag moom la Yàlla dogal nekku fi, ñu boolewaat ko ci. Kon bis la boo xam ne képp koo xam ne taalibe sëñ Modou Mokhtar nga, wala ngay doomam, wala nga ab soppeem, wala nga séq ak moom loo xam ne war nga ko delloo, bis bii rek la nam. Ñu ngi ciy soññi nag sun mag, sun xarit, sun wëlëre, le président de la République. Moom day li ko war lépp def na ko bi fi sëñ bi nekkee. Bi fi sëñ bi jógee yi tamit, mboolem loo xam ne yaakaar la ci njaboot geet, xel dal na ci, ndax ñëw na ba ci ñun, mboolem luñ ko waxit ànd na ci ak ñun, di nu jàppale, fas yéene jàppale sëñ Xalil ci liggéey bi. Bu dee barab bi nag, Na ñëpp xam ne mooy sunu sémb ñun kër sëñ Modou Mokhtar. Képp ku yaakaar kër sëñ Modou Mokhtar, wala ngay doomam, wala nga doon ci moom dara, ñun liggéey bii mooy sunu liggéey, muy barabam bii. Képp koo xam ne yor nga daara alxuraan, ñi ngi sàkku ci yow nga jàng alxuraan, julli ci yonente bi, yéene sëñ Ahmadou Mokhtar yool bi, moog waajuram mu jigéen soxna Fadja ak waajuram mu góor Cheikh Sidi Mokhtar Cheikh Awa Balla ak moom ci jëmmi boppam.
Di jiital nuyoo bi sama baay, sama sëriñ, sama wasila, muy sëriñ Maam Thierno Mbacke. Di waxit ci ndigalam, ndax sunu jataay bii bi mu daatan am, dem naa ba ca moom, ànd ak Alaaji Sumbul Salimi, waxtaan ci ak moom. Mu rafetlu ko, sant ma ko, digal ma ko, ni ma ku dib taalibe tey wéy ci ndigal na nga ca ànd ak moom. Ànd naa ci ak yow. Mbirum barab bi sëñ Sidi di wax léegi, wax naa ci ak moom, laaj ko ci ndigal ba mu jox ma ci ndigal. Buñ jiitee sëñ Maam Thierno mi nga xam mooy suñu kilifa ba noppi, maa ngi sant mboolem taalibe yi, di sant kii nga xam ne moo fi nekk tey, du suñu kilifa, muy kilifa ak aada, ndax kilifa ñaare fa am: kilifa ak diine, kilifa ak aada. Kooku mooy kan? Le président de la République, gardien de la constitution, président Macky Sall. Muy sunu mag, di sunu xarit, kenn ku ne xam fa mu féete woon ak sëñ Maxtaar. Maa ngi koy fàttali nag bisam bi, xam ne bis bi bisama. Fii de barab la boo xam ne man amila saalihan fa li nafsi wa man asaa fa alayha. Lu waaye def lu ne boppam, bu neexee yow la, bu naqaree yow a. Kenn fi nekk, kenn lan am, kenn la ñuy xool, kenn la ñuy topp, moom la ñuy roy. Ana kooku mooy kan? Kii nu wuutu muy Cheikh Sidi Mokhtar. Sëñ Modou Mokhtar bëgguloon kudut sëñ Touba. Kenn ku ne xam ne sëñ Touba yi roy, sëñ Touba yi ak jubloom. Cheikh Awa Balla it moo doon waajuram, moo doon roy waayam. Maam Thierno moo doon kilifaam. Man nag ci loolu laa nekk te di leen ko dénk, bëgg nu sax ci. Jërë ngeen jëf.
Yéen bitim réew it woo nañ leen ci bis bi. Bis baa ngoog, le 3 décembre la, bu kenn manqué, na ñëpp ñëw Daaru Marnaan.